Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek gestion force fonds Covid bi. Kii di Mimi Touré nag, ni ki suba rek dinañu ko xaarandi ci kanamu attekaay bi ci coow la doxoon ca diggante ma kii di Mansour Faye. Ni ki ëllëg nag ci alxames ji nag lay doon, ginnaaw nag ba ki nga xamante ne rek moom moo nekk Mimi Touré, nekkoon ancien premier ministre nag, daal di yëkkatee rek baaramam, daal di joxoñ ki nga xamante ne rek moom mooy Mansour Faye, nekk maire bu Saint-Louis, que ne nag ci anam bi nga xamante ne rek moom lañ ko joxoon yooyu les koppar nag, luubal da ca daal di am nag ci mbir mu nu mel. Moo tax ñu yóbbu yëf ya fa mbaxal na doone benn. Ci ab note boo xamante ne rek mouvement Mimi 2024 ñoom ñoo ko daal di fësal, que ne boobule audience nag daañu ko door niki suba ci alxames ji, yem ak 25 ci weeru sulet ci atum 2024, ci kanamu tribunal bu Dakar bu 9h jotee, fi nga xamante ne rek moom mooy ca salle 3. Ci mbir mu nu mel nag, ña ngay sàkk ci jege ñaale kii di soxna Aminata Touré ak militant yi nga xamante ne rek ñoom ñoo bootu ci coalition Mimi 2024, ñu daal di mobiliser wu ba noppi rek teel a dem jàppale bu baax seen leader bi ci boobule audience nga xamante ne rek na mën nañu ko amal niki ëllëg. Ci mbir mu nu mel nag, ñoom farandoor Mimi Touré yi ñu ngay sàkku rek ñu amal ab délégation ngir mën a gunge nag seen leader bi di soxna Aminata Touré. Dañ koy door rek au commissariat des Nations Unies bi nga xamante ne moom mooy xeex ak yelleef doomu aadama. Ñoom collectif yi nag ña ngay sàkku rek ñu daal di ubbi ab enquête ci crime yi nga xamante ne kii di Macky Sall daal dina koy def. Ñoom njaboot gi nga xamante ne rek ñoom ñoo daal di faatule nag ci nguurug Macky Sall, ni ki talaata nag jot nañu saisir rek représentant bi nga xamante ne rek moom moo nekk ci Afrique de l'Ouest ak centre bu Haut Commissariat des Nations Unies bi nga xamante ne mooy xeex ak yelleef doomu aadama. Ña ngay sàkku rek ñu amal ab intervention urgence ci nu mu gën a gaawee, ñeel nag ubbi ab enquête ci crime yi nga xamante ne rek daal dinay am ci nguuru ko Macky Sall, ginnaaw bu ñu gisee ne rek nguuru président de la République ba woon di Macky Sall nekkoon na nguur goo xamante ne rek nguur gu métti la ci askanu Sénégal ak ñu nekk ca diaspora bi. Ci mbir mi nu mel nag, ki nga xamante ne rek moom mooy Boubacar Seye daal dinay xamle ak ay àndandooram que ne jamono ji xoxatal bi nga xamante ne rek doon nañ ko xoxatal sénégalais yi nag, ba lu toll ci 80 doomu aadama daal di ci ñàkk seen bakkan, ak ay ndaw yu bari yoo xamante ne rek daal dinañu lab ci géej gi, ginnaaw menace bi nga xamante ne rek menacé nañ leen ko ngir arrêté leen, teg leen loxo nag, ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di risqué seen dund rek jaarale ko nag ci géej gi. Ci ab lettre boo xamante ne rek daal dinañ koy fësal di dénoncé, jaarale ko nag ci membre du collectif biñ ne nag yaakaar nañ ne système bi nga xamante ne rek jamono ji dañ koo daal di diaboliser, te gouvernance bi nga xamante ne rek ci ragal ak xoqatal ak torturer ak arrêté nag la fi nekke woon, ak ku wax rek mu jàpp tëj, ak crime yi nga xamante ne rek doon na acte yu doy waar yoo xamante ne daal nañ ko ci nemmeeku, ak ñu ci bëri ñoo xamante ne rek dañ fa jaaree nag dem, ak ñi nga xamante ne rek jamono ji nag nekk nañ ci askan wi ba noppi rek te amuñu benn yoon défense boo xamante ne rek défendre nañ leen ko, ak acte yu doy waar yi nga xamante ne rek jot nañu ko def. Bu ñu sukkandikoo ci article 7 bu statut bu Rome bi nga xamante ne rek daal dinañ koy créer ci kanamu cour pénale, ña ngay sàkku rek ci Macky Sall nag mu daal di tontu ci jëf yi nga xamante ne rek jot na ko jëf ci bi mu nekk ci bopp nguur gi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mën a am yeneen xibaar.